Libérer tous les détenus politiques, mu organiser l'élection et le 2 avril mu quitter pays bi. Su ko defee ñu am une justice indépendante, ñu tegaat lépp ci yoon, ñu bundu xataal nit ñi, boom leen, rey nit ñi, ñu teg leen ci justice, parce qu'on va pas passer pour perte et profit li nga xam ne def nañ ko ci lu ñaaw ci réew mi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Merci beaucoup.
Détenus Ziguinchor yi depuis 5 jours ñu ngi en grève de faim.
Les détenus de Ziguinchor depuis 5 jours ñu ngi nekk en grève de la faim. Nit Dof ak Fadilou Keita, suñuy xalaat ñu ngi ci yéen. Laurent Sina ak Ismaïla Diouf, les détenus de la MAC de Mbour, seen famille ñu ngi fii. Ñu jox kàddu gi kii di Cheikh Bara Ndiaye, boo defee mu yëkkati ay kàddu ba pare ñaanal mbooloo mi. Leen na Cheikh Bara moom moo ci des, moom sa waay la.
Mara Niass ak Coro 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 Coro
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa comme temps bi jeex na, ñoo ngi sargal ñi fi nekk ñëpp, di wax tey képp koo xam ne yaa ngi fi rek, am na lu sa xel war a dem lu bëri, parce que fii ñi fi nekk ñëpp Macky Sall jàpp na leen ñëpp. Waaw, xam naa ne moom, xam naa ne date bi ñu koy jàppaloo mu bañ, maa ngi doog a xam ne date du nit. Waaw, bu date doon nit ba léegi Macky jàpp na ko bu yàgg. Waaw. Waaw, ñeme jàpp nit nag, ku mën a jàpp nit nag, waaw, ku mën a jàpp nit war a mën a jàpp date. Waaw, jàppal date bi te bàyyi nit ñi. Waaw, di wax nag dama bëgg tey ñu woy benn woy, mooy ñun bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ, bu ñu kenn rax ay jelmaan lañ. Waaw, gis nga Macky Sall lim def xamu ko. Bu njëkk ba ku jóge kaso dañ lay daw, mais léegi jóge kaso ñu lay siyaare ji. Macky Sall moo ko fi indi. Waaw, fii ñun ñëpp dañoo umra ji woon rek. Waaw, ku umra ji woon tàllalal sa loxo.
Ñëpp la dëj.
Ku umra ji woon tàllalal sa loxo. Macky ñii ñëpp yaa leen umraloo. Waaw, di leen wax nag benn témoignage boo xam ne léegi laa nuyoo Hannibal Djim, sama xel nekk ci, mooy man ak Hannibal Djim ak président Ousmane Sonko bi ñu nekkee grève de la faim, bokk nekk réanimation. Man ak Hannibal ñoo bokkoon benn cabine bu ñu denc, parce que suñu lal yi ñoo jàkkaarloo woon. Président Ousmane Sonko fi mu nekkoon ak fi ñu nekk xaw naa soree tuuti, parce que ci beneen cabine bi la nekk. Mais sec sec fajar, bu jullee fajar dina soox ba ñëw ba ci ñun, mu ne dimbali leen ma ngeen bàyyi grève de la faim bi ngeen di def. Ma ne ko waa président, lan moo tax yow ngay xeex ngay grève, ñun ñuy xeex grève, yow nga bëgg ñu bàyyi suñu bos, yow nga continuer sa grève? Mu ne man accepté naa man ma grève, mais bëgguma gis nit mu tëdd ma xam ne kii sama jëmm ji moo tax mu tëdd fii. Loolu attanuma ko, sëñ Baara, dimbali leen ma ngeen bàyyi. Waaw, loolu kon da ngeen di xam ne Ousmane kaso bu doon benn la, ñu ne kenn rek mooy tëdd kaso pour combat bi jàll, Ousmane Sonko dina ko tëddal boppam. Bu doon dee benn rek la, ñu ne kenn rek mooy dee pour combat bi jàll, Ousmane Sonko dina ko deewal boppam. Kon nañ xam ne dem nañ kaso de, mais demal nañ ko gor, xeexal nañ gor, xeexal nañ borom fit, xeexal nañ jàmbaar. Te xeex biñ xeex, ñi xeexul woon ñooy rus, waaye ñun ñi xeexoon lu àdduna gën a dem ñuy gën a bég, parce que liñ doon xeex jar na ko.
Te bu démb doon tey ñu defaat ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Sëñ Mara Niass. Non Mara nag yow doo jël maan nag. Non doo jël maan de, dañ lay abal rek waaye doo jël maan.
Mais man tëddal naa la ay fan de.
Yaa doon yóbbu colis yi.
Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp. Ayca ayca ayca. Waaw. Mais te maa far nekk animateur nag. Jërëjëf DJ. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Man nag tey damaa rax jelmaan yi, moo tax maa ngi xaw a waye di sax. Non, parce que affaire bi kun jàpp rek nga nekk jaam, boo génnee nekk gor. Waaw, da ngay dox xam ne am na lu la manqué, mooy lan? Dañ ma waroon a jàpp. Barke alxuraanul karim. Maa ngi jaar ci biir jelmaan yi, waaye damay xam ne ñii ay guerrier lañ. Mais tëddal naa Cheikh Bara tuuti de. Ah, xaw ma nu ñuy def, damay jëndu place, xaw ma damay jëndu nangam. Mais nag gars yi, namm naa président Ousmane Sonko man. Ku ko namm nel nii. Mais sama waa ji ñëpp a ko namm waaye. Man ginnaaw duma jelmaan, damay nuyu bu baax a baax kilifa yu baax yii toog. Ñoom Abbas, waaw sama waa ji. Birame Souleye moom damay noppi rek. Cheikh Bara Ndiaye bég naa. Mam Paté bég naa. Jaajëf.